Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelles 1 ba 26, kenn du des. Gunge seen doom Gora Sock. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
C'était le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fula ak fayda, man ma wone fula ak fayda.
Bi Tapha ximli ci ba jóg ne barke Sëñ Bamba dinaa fay.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.
Gora Sock, mu mel ni père a ngi nii, papaay tarkindaa yi, borom jàmm gën ak Sicap Mbao li ko war. Père, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Babacar. Di sant Yàlla bu baax rek, julli ci yonentam bi. Gërëm suñu ñaari waajur, ñaan Yàlla jàmm ci réew mi.
Combat ak Gora Sock, Ibrahima Diop Kajoor Production moo tëgg boobu la làmb.
Waaw, muy combat boo xamante ne nii Yàlla nanguwul. Mais bokk na ci combat yi waroon tëj saison bi ñu génn.
Waaw.
Mais promoteur bi bañ a bàyyi. Mu jox ko le 1er octobre, mu pare pour ubbi ci saison bi. Muy combat boo xamante ne nii yor na dayo combat yu mag. Ndax ñaari mbër yi ay ndaanaan lañ, ba pare làmb bàyyi leen xel. Ku ci ne yaakaar nga ci gox bi nga ne, ku ci ne yaakaar nga ci écurie bi nga ne. Moo tax combat bi ubbi saison bi daal, macha Allah. Combat bu am solo la.
Combat bu am solo la. Mais boo ne ma combat bu am solo la, keroog ma gis ma fekk Gora Sock Touba Mbacké, ma fekk Gora Touba, wala keroog ma gis Gora, keroog ma gis Gora waxtaan ak moom, Gora ne ma moom wax ji mooy Lamsar Siteu ba ca suuf ne na bésu le premier bu ñu ngemboo ñëpp lay daan. Waxi Gora jooju.
Ma sa morom Lamine.
Waxi Gora jooju loolu Lamine di rek.
Baamtuwaat question bi ndax Lamine day ree yóbbaale ma.
Gora Sock Gora moo ne moo pare ci boobu combat ci côté yëpp.
day ree yóbbaale ma géew.
Ba tax na Lamsar bés boobu mbër mu Père Max ngem indi ko bu taxawee Siteu ba ca kaw ba ca suuf day daan.
Ah non, loolu wax bu yàqu la.
Moo ko wax de.
Am na droit nag, ndax damay daanu kenn du ko wax, mos nga dégg mbër wax.
Damay daanu, waaw, dégg, waaw, dégg.
Waajal ñu ëmb la nga ne damay daanu.
Waaw.
Mama Lamine boo ko laajee mu ne pare na. Fu Gora Sock ma fekk taxaw ma fekk ko fa, bu bëree ma duma ko daan. Nan la lay encadré di la jàppale nga naan damay daanu? Loolu kenn da ko ñeme. Kon kat ña la doon yóbbu bu ñu yóbboo toog seeni kër nag.
Mbaa du day jël.
Non, non, mbër buy witi bu ne day yaakaar ne day am. Waaye kii maye kenn la. Te ñu ngi ñaan Yàlla mu ànd ak ñun.
Mais boo xoolee Gora par rapport ak Gora Sock, kenn du ko xool naan ana mbër mi. Macha Allah, taxawaay bi yaa ngi dégg ak ni mu toll, parce que mat na mbër daal. Te itam champion la, parce que wane na boppam bu baax a baax. Donte combat bu mujj am na ci jafe-jafe diggante ak Fils de Balla. Tey Mama Lamine mi nga xam ne ci dynamique la nekkoon ba Yàlla dogal mu xaw a taxaw par rapport ak ay jafe-jafe ci wàllu ay combat yu yàqu yu mel ni ki noonu. Tey comme waaw ak Covid bi, combat bi ngeen jël ni nekkul risque ci Mama Lamine?
Waa, xam nga man bëgguma woon sax combat bi.
Bëggoo ko?
Bëgguma ko woon, mais dafa am mbër yoo xamante ne nii luñ ñeme rek dama koy ñeme, ndax xam naa lam leen di jaral. Te Mama Lamine dafa bokk ci yooyu mbër.
Maanaam lu maamu ñeme.
Waaw.
Da nga ko koy ñeme le.
Dama koy ñeme. Dama ko doon bul jël Gora, mu ne ma Gora laay bëri. Munoo doon mbër te daanoo champion, munoo doon mbër te daanoo mbër. Loolu gëm-gëm la.
Lan la ragaloon ci
Su waxee loolu nag damay ànd ak moom, ndax wóor na ma ne ndam de Yàllaa koy joxe. Waaye lépp luy tax ndam am dina ko def ci géew. Su daanee mu neex, bu daanoo it kenn du ko jéppi.
Yow loo ragaloon ci Gora yow?
Non, xam nga làmb day am yoon, ragaluma Gora. Mais boobu dañ ma doon proposer adversaire yu dàq Gora ëpp xaalis.
Financièrement nga doon xool.
Waaw de.
Ak adversaire.
Yu dàq sax, yu dàq yu ma xalaat ne mooy dàq, mooy ëpp coow.
Mooy ëpp coow.
Waaw, mais mu ne ma Gora mii laay jël, su ma jëlul Gora Tyson 2 laay jëli. Barke Alxuraan, Max ngay waxal de.
Kon Mama kon bëggul kon lu yomb de.
Moo ne ma bëgguma lu yomb. Fi ngeen may teg man weesu naa ko. Kon teg na bëtam ne moom dafa war a bëri ji ci kaw. Xale nag bu amee boobu gëm-gëm, bu ko dellu si da nga koy bàyyi mu tànte ci chance am.
Da nga koy bàyyi mu tànte ci Mais yow mi ko yor.
chance am. Waaw.
Est-ce que Mama am na qualité yoo nga xam ne bu arbitre soufflé mën na tegal Gora Sock lu métti jële ko fi?
Combat mag Bour Sine yaa ko reporté.
Waaw, waaw.
Keroog dafa mel ni yaa bëre. Rythme bi nga topp daata l'avant jël bi di am wax nga ko.
Oh.
Ndax xam nga ndaanaan yi.
Waaw.
Mbër mu am caaj day tax bu ñuy reporté dañuy rakkaaju.
Wax nga dëgg, waaw,
loolu waaye dàquma laa jàng, xam nga li ma
Kere dama yaay sunu maître.
Ah, xam nga loolu du caaxaan.
Kere dama rakkaaju.
Na day am mbër mu ñëw rythme rek ak confiance.
Rythme bañ defantee.
Te la nga ca xamul signature ba la mbote lañ ko def.
Ah, waaw, waaw.
La mbote, la mbote.
Ñu nga fa maag Lamine ak Assane Ndiaye. Fa la taxaw, fa la combat ba taxaw.
Te lekk ga.
Waaw, te waaw.
Ah.
Nga dëgg.
Palaat ya bëri lool. Maama bu mu jóg dem ci beneen.
Wallaay dëgg.
Lekkul naanul.
Déedéet.
Moo tax jonn bi mu jàllee mu ne lekk ngeen suñuy ginaar daan na.
Loola am.
Confiance dafa am solo ci mbër. Waaw.
Waaw, te bi Buur Sine ñëwee, Buur daa mën a xeex.
Waaw, na dafa ñeme.
Dafa ñeme, moo tax ma ne ñaar ñu ñeme.
Der la, der la.
Ma gis ku yi tàkk.
Non, Buur der la. Der la, Mama der la. Mais làmb nag moom noonu lay demee. Chaque jour bés bu ne day am koo xam ne diwoo ko moom.
Mais kii daa ëpp Buur Sine sut ko nag.
Moo ko ëpp sut ko. Poids lourd la.
Waaw.
Waaye daal jëluñu ko ñun pour daanu.
Ah,
déedéet.
Jëlu ngeen ko pour daanu.
Déedéet. Kon ñu jëli keneen. Déedéet, kon ñu witi leneen. Pour ñëw bëre góor rek ñu war a ne ñaamaa ngi bëre moom rek.
Wane wu rek dem.
Day moroomu lool.
Mama dépassé na loolu.
Déedéet, Mama du moroomu lool.
Mais xalaat nañu xare Badar bi amoon mook Buur Sine man ci amaat fii.
Mama Lamine ku bëreeg moom di nga xeex, di nga bëre. Ndax ci rythme lay ñëw. Ah, bu ndox bàyyiwul yoonam.
Waaw.
Làmb nag man ngaa ñëw doo nekk. Boo gisee may baamtuwaat sax, xale yi dañuy yóbbu nit vaar léegi ne yaa waxoon lii te loolu amul.
Te loolu amul.
Moo tax ma ne lañ xam ci moom bu ñëwee nekk, lañ xam ci moom. Bu ñëwee doon Mama Lamine moom.
Waaw.
Combat am day neex, day xeex, day bëre, te foo taxaw mu fekk la.
Kon li nga bëgg a wax mooy su ñëwee indi la mu daan indi, fu góor a nekk Mama da ko fay fekk.
Da wala ñu daje. Ndax Góor a mën naa lànk ñu daje.
Du ko may jàmm. Waaw. Góor a mën naa lànk.
Mën naa lànk ñu daje. Su boobaa dañuy daje. Dañuy daje.
Mama am na avantage ci kaw góor.
Waaye yow kon danañ jël combat bi, kon dañ ko jël pour daal. Waaye tamit.
Mais Mama, Babacar.
Waaw.
Wax ji Mama Lamine, wax ji Gora Sock waxoon.
Waaw.
Ca Touba mu wax ñu ko man ak yow.
Waaw.
Mama da cee tontu.
Mama wuñ la wax.
Góor Mama jël naa ko live démb.
Ok.
Nee na ñoom ñëpp xaj nañ ci, Modou Lo xaj na ci.
Waaw.
Nee na Modou dafa tuuti, cuuci Fuuta la.
Ah.
Garga de xaj na ci, Franc xaj na ci, ba ci Gora Sock.
Ah.
Nee na buñ boolee seen doole ñoom ñëpp, bu sañoon dañuy boole ñoom ñëpp seen doole.
Bés boobu jox ko góor.
Waaw, jox ko Gora, sol ko Gora.
Wax nga dëgg.
Wax jooju ñoo ko
waxi góor a jooju.
Waaw, moom laa waxoon léegi ci bi ma ubbee nga ne li góor a wax. Su ma juumul dama ne la boo dénkee Mama Lamine micro it loolu la lay Te déglu ma woon loolu.
Loolu la lay wax.
Waaw.
Dama ne kenn du jël combat ne damay daanu ñu kon ña la yóbbu toog seen kër. Làmb fa la meeku daanu rus.
Waaw.
Damay daanu.
Waaw.
Déedéet, boo ko waxee gaa yi toog ne la demal daanu ji, ñun ñu toog fi naan attaaya na. Da ngay dem ak sa gëm-gëm rek dem witi. Mais lu mënti am, booy daan ak booy daan yëpp waneel njàmbaar. Defal li nga war a def yëpp. Boo amee ndam mu neex, boo daanoo it kenn du la jég.
Mais ma am benn seetlu bu ma def ci combat bi, Lamine. Mama damaa gis ne dafa lëlu lool ci combat bi. Mayewut dara ci boppam daal ci feeñ wala nangam. Mama foo ko fekk mu ngi sàkketu, mu ngi nëbbu.
Waa, xam nga boo jëlee combat ñu ne la ki ngay daje champion la ci simple bi, champion la ci arène bi te moo la ëpp doole. Loolu war na tax nga lëlu witi doole, wan nit ñi lan moo taxoon ma jël combat bi. Bu doon nag te nag bu la ci kenn nax de, mbëtt mu dul wàcc yoon. Ak ndaanaan bu dul faussé rendez-vous. Waaw. Du jóg ci naka yaram wi.
Nga ne mbëtt mu dul Waaw, mbëttum njolloor.
wàcc yoon. Waaw.
Mu dul bàyyi njolloor.
Mu dul bàyyi yoon.
Yoon, yoon, waaw.
Buy tëdd ci yoon wi rek.
Waaw.
Mbëtt mu dul wàcc yoon.
Waaw.
Ak ndaanaan bu dul faussé rendez-vous.
Waaw.
Duñ jóg ci naka yaram wi.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Kon mbët daa war di moyu yoon.
Moyu.
Ndaanaan di faussé rendez-vous.
Waaw. Boo ko moy rek doo ko du fan. Du jóg ci naka yaram bi, loolu koy maa la ko.
Ah, kon moo tax Mama jël bii rythme.
Waa, da ngay lëlu. Mënoo fu nañu ne fa. Nga mel ni poobar doo rate soos.
Maanaam loolu ci lu ñu rusi rek nga bokk ca biir.
Mbër da ngay récupérer di dallu di entraîner di nëbb.
Waaw.
Waaw, mais lu ne nga defa.
Waaw.
Loolu bëgguma ko ci champion.
Ñun de dem nañ Gàmbi sax maag Lamine lu ne jéem nañ ko. Waaye Mama dinu wax ay waxi daadaa rek.
Maa nga fii, maa nga faa rek.
Waaw, man de ba ngeen dem yëpp naa xaw ma nag. Ndax yéen da ngeen a xaw a man ci xale yi dara nag. Seen jataay maa ko dul bëgg. Ndax xam naa ne seeni xarit la mais yëpp naa ba ma yëgee ne yéen a ngi dem.
Wax nga ak moom.
Yéen ay xarit ngeen, mënuma ci yéen lu bëri. Bu ngeen leen gisee dafa am lu ngeen séq. Ba bu ñuy wax ci yéen du ma ko yëg te du ma ko mën a bañ. Waaw.
Mais terewul naab nga yow.
Waaw, naab naa rek. Waaw, naab naa. Lalu leen rek, gaañaa ngi ñëw nag. Mais yéen da ngeen ami bés, na leen seen bés yi ñor. Coly buy dem na dem moom dong.
Déggal père.
Dégg nga.
Lamine, père a yàq sunu affaire.
Waaw.
Père mii kay moo nu jaar sàq. La waykat na mënoon yaa moo ko jaar sàq.
Ah, loolu de.
Père nekk nu mënu jiitu Gambie.
Yéemu ma ca Siteu sax, nee naa ko tem waa kër Alburax yi woo ko ñu indi xaritoo. Boo fa jaaree sous contrat, wax naa daal samay wax.
Wax nga daal, wax nga waxi mag daal.
Wax naa samay, te loolu moo jaadu nag. Ku ne da nga am bés.
Waaw, dañoo ami contrat nag moom.
Promoteur yi, ku nekk sa structure.
Waaw.
Ku nekk sa bés.
Waaw.
Waaw, loolu la quoi, may yeb leen rek. Te nag encadrement loolu lay jëriñ. Soo newul sous contrat nag, nga génne lu la neex def.
Nga waxtaan.
Waxtaan, waxtaan ak.
Mais ñoom déggal googu, complicité bi am sa diggante ak ñoom, mu mel ni Père Max ak ay mbërëm, doonte ay doomam lañ, mais dafa mel ni say morom lañu.
Waa, samay xarit Samay xarit lañ.
Da ngeen di kaf di fo di ree.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Heure bi ñu leen di taxaw, 5 heures nga julli tàkkusaan ñëw toog entraînement boobu, ñoom seeni papa ak seeni nijaay ña nga seeni kër toog.
Waaw.
Ngay sonn si ñoom pour ñu am teraanga.
Waaw.
Xale yi ku ci muus da lay delloo teraanga boobu nag.
Wax nga dëgg, waaw.
Da ngay sonn ci ñoom. Et puis boo gisee ma am sañ-sañ ci mbëri ak droit. Babacar, est-ce que xam nga man benn mbër siiwul ma ànd ak yow? Déedéet. Ku ci ne damay ànd ak yow ci bi dara doonagul dara ba nga dégg daal yi.
Wax nga dëgg.
Dañuy ànd rek di daanoo ko jóg ba nga dégg daal yi.
Di dërëm.
Mais kooku boo ma joxul cër, moo tax samay xarit lañu. Ñoom ñëpp nag.
Man kay seetlu naa loolu.
Samay xarit lañu.
Waaw. Moom seetlu naa ci ñoom.
Samay xarit lañu.
Waaw.
Waaw.
Seetlu naa loolu.
Te loolu moo jaadu.
Moo jaadu.
Bëgguñu ami teraanga.
Waaw.
Waaw, moo tax.
Et puis dafa mel ni xam nga fi nga leen di awale tamit.
Ah non, xam nga problème mooy di ko teg ci yoon, làmb la ci kenn, ndax mënoo daan ñëpp. Am na ñoo xam ne dañ lay daan fan toog duñ fa jóg. Ngay dégg sax ñu naan daa mën a tàddu la. Am na bëri deuxième combat xam duñ jóg ci deuxième combat, waaye ku jaar ci ñoom ñu daan la toogaat fi ñu toog.
Wax nga dëgg de.
Non, làmb dafa am yoon.
Kon ñooñu dañ leen fii ba.
De waaw, dafa am ñu ne fi bàyyi. Du ma bañ, du ma jël ñëpp, non, doo jël ñëpp. D'ailleurs am na mbër yoo xamante ne nii ku jóg ñoom lay laaj, ndax boo leen jëlee rek day am coow. Mais am na mbër yoo xamante ne nii non, duñu ay jaarukaay.
Mbaa du ko fa jaar doo jàll.
Déedéet, mën ngaa jàll sax, mais da ngay mën a am lu dàq loolu.
Moo tax yow ngay xool fi ñuy aw.
Waaw, dama koy teg ci yoon rek.
Teg ci yoon.
Léeg-léeg nag ma teg ci yoon, defee ne noonu lay demee, ma ñëw daanu, ndax bëre daanu daf cee bokk.
Bien sûr, waaw.
Waaw, bëre daanu daf cee bokk.
Am na, mais père, bala maa jeexal, foog mu ñëw ak yow fan yi.
Maama Lamine laay jël, moo waral bés bi.
Waaw, moom kay mooy borom bés bi. Waxal ak moom, maama lay waxal noonu.
De waaw, ñëwal, ñëwal débat sa copain yaa ngi nii laay waxal sax. Lamine Lamine ak Babacar.
Maama ñëwal. Maama ñëwal.
Ñoom laay def ak émission nii.
Cey maama.
Mais ñu ne Gambie da nga leen a réer de.
Danoo réer de.
Da nga leen mu ne da leen a mooy.
Danoo moytu, danoo moytu de.
Waaw, d'accord.
Mais père, mënumaa dem nag. Fan yi coow li bëri na ci dëkk.
Waaw.
Coowal Ama Baldé ak Modou Lo, coow li bëri na, père.
Babacar, loolu diggéewul woon loolu de, Babacar.
Diggéewuñu ko, waaye nag père, da nga di mag.
Diggéewuñ ko de.
Da nga di mag tey xale yi yaay seen kilifa.
Waaw.
Non, da nga di kilifa ak xale yi.
Non, dañ ko diggéewul woon.
Diggéewuñ ko, waaye nag loolu mënoo cee bañ a wax pour man.
Bés bi rek nga ma waxoon la premier bi.
Waaw, mais Modou Ama.
Waaw.
Coow li dafa bëri fan yi, coowal Modou Ama.
Modou Ama daal.
Waaw. Jëlal bunt bi booy.
Man conseil rek laa ciy joxe.
Waaw, du conseil bi lañ soxla. Booy, jëlal ñu bunt boobu.
Conseil bi may joxe mooy.
Waaw.
Na staffu Modou Lo.
Waaw.
Ak staffu Ama. Jàppale ñaari mbër yi.
Ñaari staff yi nañ jàppale seeni mbër.
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Li tax ma wax ko mooy, depuis bi Ama jëlee Modou Lo, ñaata combat la Boy Niang bëre?
Waaw.
Ñaata combat la Sa Thiès bëre?
Waaw.
Ñaata combat la Siteu bëre?
Waaw.
Ñaata combat la Lac Rose bëre ba tamit ngi yor avance ba tey? Génération boobu ñaata combat lañ bëre ci benn avance am bi moom?
Moom Ama.
Nga yaakaar làmb.
Ci.
Te yow bu làmb ji yàqoo, mbër mi day toog di xaar, yow nga dem xëy liggéey. Modou Lo noonu ba mu jëlee combat bi moom it ba léegi. Léeg-léeg nga gis lu war a yàq sax nga dindi ko pour événement bi jàll. Nañ dimbale ñaari mbër yi ñu bëri seen combat, que le meilleur gagne, ñu dem witi leneen. Ndax lenn rek moo mën a jeexal contrat bi, Ñi ñëw ci làmb ji, ku dugg ñu may la staff bi nga war a àndal, ngay wër ñaar topp la. Ñu dem ba diri daal, yéen ñaar rek ngeen des, ñuy bëre, am ku daan am ku daanu, ci la contrat bi da ko tàggoog ñoom. Ndax ñëw ba bésu làmb ji sax ñu histoire mu yàqu, jeexalul contrat bi. Kon nañ dimbale ñaari mbëri ñu tàggoog contrat bi, lépp luy niroog histoire ñu daw ko. Bu dee face to face mënatu la ne. Mbëri jëluñu seeni engagement, am fulla ju toll ni maa ngi dem signature CNG, benn nit la ma mayeeg sama manager, nga tànn leen, nga tànn ki ngay àndal ak sa manager, ñu dem defi ko. Bu dee mbëri mënuñu loolu, nañ def duplex.
Ku ne toog sa koñ.
Waaw, bu dee combat fees rek, ñoom ñaar xajuñu ci arène bi. Waaw.
Jaratul publicité, jaratul.
Combat bi jaay na boppam. Mais bu fekkee fu ñuy def événement am keneen ku ci loru koo xam ne yoonam nekku ci, ñu sauvé leen, jar na sax ñu def duplex, ku ne toog sa gox, sol blouson sponsor, wax ci événement bi, te ñu dimbale ñaari mbëri ñu tàggoo contrat bi dem witi leneen. Ndax man damaa yërëm ñaari xale yi nag, seen avance bi yàgg na lool te seen morom yaa ngi bëree rek, ñoom ñu toog. Waaw.
Daa mel ni métti na de loolu.
Non mais waaye weesu na métti, seen morom yaa ngi bëre, ñoom ñu toog.
Mais boo ñëwee techniquement ci ñuy wax ci combat bi, am na ñuy wax ci combat bi jox seen xalaat, Modou moo gën a pare, Ama moo gën a pare, wax yooyu tamit.
Dama ne man ay pare pare wu ma, duma ci wax. Moom problème bi mooy.
Waaw.
Ziar nañ la fii. Ama xanaa yabul waa Pikine yi ak ni mu bëggee woon combat bi, te Modou Lo roi des arènes mi ngi ko jëlee Pikine.
Waaw.
Ama ne ñëwul rek pour bëre di dem, dafa ñëw pour doon roi des arènes.
Waaw.
Mu ñëw fii parewul, Modou Lo di ko jëkk a pare. Xanaa Ama yabewul noonu waa Pikine. Modou Lo yi taxaw def sortie ne moom dafa bëgg a yóbbaale couronne bi, kon moom xalaatul ne day daanu ci Boy Niang ak Ama. Ama ne moom ñëwul pour di bëri rek, dafa ñëw pour doon roi des arènes. Kon kooku boo ne parewul, est-ce que yaboo ko? Man moo xamul. Bu loolu lépp jàllee nag, conseil bi ma leen di jox mooy.
Mooy?
Man ca staff balaa jëm, nañ dimbale ñaari mbëri.
Mais tekki Ama lu mu man dama laaj sax ay waa Pikine.
Ma tekk, dama ne bu tekk amee xeex am, ñu yàq ko ci dëkku jaamur, ñu salteel làmb. Ñaari camp yi, waxuma tekk ci ñaari camp yi, nañ dimbale ñaari mbëri ñu tàggoo contrat bi, buñ paree ku ne witi beneen adversaire.
Yow loolu mooy sa wax.
Non mais loolu moo caat, boo ko deful mooy lan? CNG règlement lay sukkandikoo ak texte. Nee naa la bu ñëwoon ba ci làmb ji la daloon si Papa Sow amit, dañuy indiwaat.
Dañuy indiwaat contrat bi.
Waaw, kon nañ dimbale ñaari mbëri ñu tàggoo contrat bi. Ci ndimbal lañ toll, nañ dimbale ñaari boy yi ñu tàggoo contrat bi dem witi leneen. Loolay waxi dëgg. Te nag combat bi dafa poñe làmb ji, li nga xamul.
Combat bi lu tax mu poñe làmb?
Non, dañoo bëri ay adversaire buñ paree.
Ñoom ñaar.
Waaye xam nga li ma la wax, ndax ma laa jàng dofoo.
Père mi daa am lu muy junj de.
Nañ leen ñaanal rek, junjuma dara.
Daa am loo ci bëgg, am
Man ngeen wax nag yéen, sama yéen Mënu leen maa dugal.
wax sa soxla de.
Mënu leen maa dugal, daa poñe làmb ji rek laa wax.
Non, non, non.
Am na lu mu bëgg de.
Loolu seeni wax la de.
Am na loo bëgg de.
Daa poñe làmb ji laa wax.
Daa am loo bëgg de.
Bëgg
Bu ñu paree ñoom dañoo ami adversaire ci biti, foofu laa yem.
Mais Babacar,
Mais nañ dimbale ñaari mbëri ñu tàggoo contrat.
Est-ce que xam nga ni Eric Favre dafa bëgg Siteu Ama?
Ah Lamine, lu ne yaa koy wax.
Fa laa yem.
Père.
Man de li ma ñor Contrat bi ma signé léegi nii.
Siteu Ama. contrat bi Non, waxuñu bii de.
Siteu Lac de Guiers bi ma signé léegi.
Waaw.
Ku tibb seex di sax mi wanoo ko, man waxuma waxi keneen. Beneen bi nag, mais bii am na solo Babacar, bii.
Waaw.
Bii am na solo, waaw.
Non, bii nii, bii.
Bu ah.
Non, lii médical yi.
Ah, lii médical la.
Buñ ko xasee régularisé.
Waaw.
Witi sa médical ca biti.
Waaw.
CNG dootu ko nangu.
Ah.
Waaw, loolu dem léegi bu paree la ñu ko jox.
Daa mel ni bi la wax.
Waaw, tas na léegi. Léegi bu ñu xasee régularisé combat.
Waaw.
Jëlee fële sa Médical rek dugal, CNG dootu ko nangu.
médical.
Naan ay contre expertise, déedéet. Boo feebaree wala nga am blessure, da ngay ñëw ci médecin wu CNG, ñoom rek ñoo mën a renvoyer combat. Léegi amatul jëli sa médecin ci bitti.
Très bien.
Taxaw nañ ci, mi ngi nii.
Macha Allah.
Waaw, loolu Bu ko dee ngeen jotandoo ko léegi bi ma signé Siteu beeg Lac de Guiers.
Macha Allah.
Waaw.
Lañ ma ko wax, lañ ñu ko wax. Ñoom it ñu ngi waajal face à face bu mag.
Siteu Lac de Guiers.
Super ndaje lay doon le 29. Le 29 bi. Ada Fass da cay ñëw sos. Waaw, maanaam daal super ndaje lay doon.
Super ndaje ak jàmbar.
Waaw. Du mën a ñàkk. Mais kontaan naa ci yéen fii.
Ñoo gën a kontaan, père.
Jërë ngeen.
C'était le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fulla ak fayda, man ma wone fulla ak fayda.
Bi Tapha ximli fii ba jóg ne barke Sëñ Bamba dinaa fay.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.
Baay Jóob ko xaye.